Yéen journalistes yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jéggalu nag ci yéex a commencé bi nga xam ne yéex nañu ko commencé. Fédération nationale des arabophones du Sénégal moom moo fi daje di wax ci turu arabisants yu nekk Sénégal yépp ak foo mën a bokk, moo xam dangay politique, moo xam politico, moo xam ci pouvoir nga nekk, moo xam ci opposition nga nekk. Ñun Fédération nationale des arabophones du Sénégal nag dañ fi daje tey ngir wax ak sénégalais yi, wax ak kilifa diine yi, wax ak sëriñ daara yi, wax ak képp koo xamante ne da ngay yëngu ci l'enseignement arabo-islamique bu Sénégal. D'ailleurs, balaa ñoo sori, ñu ngi féliciter di njukkal bu baax mooy Cheikh Mahi Ibrahima Niass ci ndam bi nga xamante ne am na ko ci Afrique, am na ko sax ci àdduna laa wax, ci loo xamante ne wax dëgg Yàlla li ñuy naan la diplomatie jéem na jéem na mu të. Di ko ci ndokkeel bu baax, di ko wax ne ñun loolu suñu sag la en tant que ay doomu daara, suñu sag la en tant que ay arabisant, suñu sag la en tant que ay sénégalais. Ku ci nekk ci yéen dégg ngeen discours bi nga xamante ne moom la def fële ca Soudan ci arab. Kon loolu ñun dañ koy ndamoo te insha Allahu taala dañ ko feete. Cheikh Ibrahim, yéen waa Kaolack, ñu ngi leen koy ndokkeel ci ndam boobu, di ko ndokkeel ci arabisant wu Sénégal gi yépp. Beneen bi aussi di njukkal aussi bu baax suñu kilifa, suñu sëriñ, sëñ Muntaka Mbàkke, yal na fi yàgg lool te wér Mbàkke, ci ngan bi nga xamante ne ñëwoon na gane si ko Dakar, def fi 3 fan ci Masalikul Jinaan, def fi ay ñaan yu am solo, recevoir nag association islamique yeeg kilifa yeeg ñépp, bu ci nekk ci daw wuti fa ñaan. Moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Loolu rek lañ bëggoon a jiital. Yéen journalistes yi, comme ni ngeen ko seetloo depuis 2016 wala sax depuis 2014 wala sax ne mën naa ne depuis 2012 ba léegi, ñun arabisants yi yu Sénégal dañoo mus a jàppale le président Macky Sall. Ñun arabisants yi, surtout man ak ñeneen ñi fi ne, ba Yàlla dogal mu jot réew mi. Bi mu jotee réew mi nag, am ay engagement yoo xamante ne da ko jëloon mu jëm ci arabisants yi. Ku nekk xam na ne l'enseignement arabo-islamique bu Sénégal, ñi fi génne dañoo am jafe-jafe, jafe-jafe ci wàllu emploi, jafe-jafe ci wàllu formation, jafe-jafe ci wàllu l'insertion. Da ngay jàng ba am ay diplôme, doo mun a liggéey. Da ngay jàng ba am licence, am master, boo ñibbisee Sénégal doo mun a def dara. Ñun ñu jàpp nag état bu Sénégal wala gouvernement bu Sénégal considéré wul arabisants yi comme ay citoyens comme ñeneen ñi. Ñu def ci nag ay combat yu bëri, def ci ay tournées yu bëri, def ci ay conférence de presse yu bëri. Fu nekk dem nañ fa ci biir Sénégal. Amul salle bu nekk fii Dakar te feesaluñ ko. Bi ci mujj mooy CICES, Grand Théâtre, teg ay proposition, bind. Dañoo bind, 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 bind ba suñu ordinateur yi dafa am virus. Fi may wax ak yéen nii, fii ma toog ak yéen, lii nii ngeen di gis, papier yii ay demande d'audience la. Lii ngeen di gis, lii nii yëpp, plus de lii, plus de 35 demandes d'audience adressé nañ ko son excellence le président Macky Sall, plus de 35 pour mu recevoir arabisants yi. Mais mbetteel bi ñu ci am ba tax ñu def conférence de presse bi, am na kilifa gu mag ci kilifa diine yi, doomam moo ñu wax ne président moo ko wax ne moom musuta jot ñun suñu demande d'audience. Ndeke kon suñu demande d'audience yi foofu ci cabinet bi, bu ñu ñëwee rek ñu def ko kumba am ndey, kumba amul ndey, ñu teg nee. Loolu metti ñu lool, mais loolu sax mun nañ ko comprendre. Mais li ñu gën a metti tey mooy investiture yi ngeen gis ci élection législative yi. Amul benn arabisant bu ñu investir ci liste yi, amul. Nii Benno Bokk Yaakaar.
Nii Yewwi Askan Wi, nii Aar Sénégal, nii Naataange, amul benn liste boo xamante ne da nga fa dem nga gis fa maître coranique wala nga gis fa arabisant. Am na sax ñu sans emploi, am na ci ñoo xamante ne amuñu liggéey. Ci département yi au moins moo tane, ay Mbacké, ay Touba, da nga fa gis ñu investir fi ay chefs religieux. Mais à part loolu, amul benn arabisant boo xamante ne nekk na ci liste législative yi, ci liste proportionnelle wala suppléant, moo xam majoritaire, moo xam département, moo xam national, amul. Ñun nag loolu jaaxal ñu lool. Ñu bëgg président Macky Sall, nga xam ne ñun ci njabootam la ñu bokk, mu wax ñu loolu lan moo ko waral. Beneen bi, président Macky Sall dafa jëloon fi ay engagement, directive, jox ko ay ministre am: ministre formation professionnelle, ministre de l'Enseignement supérieur, ministre de l'Éducation nationale, boo xamante ne ñun ñii di wax fi ñépp, amul lenn lu mu ñu defal. Ministre de l'Éducation, ñun éduqué wuñu, parce que ñun suñu njàng ñun ñoo ko fayal suñu bopp, loo defal lépp suñu bopp bopp ba xëy am bac. Amul lenn loo xamante ni ñun ñi toog fii yépp, ministre de l'Éducation nationale defal la ko, amul bopp. Man de amul. Ñi jàng arabe fii bi am diplôme yi, ñun ñi fi toog, amul kenn koo xamante ne ministre de l'Éducation defal la lépp, ñoo ko defal ñoom. Président joxe ay directive ne nañu xool situation arabisant yi ci wàllu formation, ci wàllu emploi, ci wàllu insertion. Mais ba jooni Yàlla fi may wax ni, pendant un an, directive yooyu noonu kenn yéeyu ci, yàbbuwu ci. Ministère yi kenn waxu ci, faale wuñu ñu, lijjanti wuñu, respecté wuñu directive yi nga xamante ne moom la président joxe. Man ma jàpp ne loolu du wekk président, ñoom si seen bopp ñoo respecté wul président. Donc loolu bokk na ci point yi nga xamante ne metti nañu lool. Li ñu bëgg mooy daar daar nañu président Macky Sall recevoir pour que jafe-jafe yi nga xamante ne moom la arabisant yi am, ñu régler ko ni nga xamante ne noonu la gën a gaawee. Beneen bi, bu ngeen xoolee président Macky Sall mu ngi recevoir ñépp, amul kum gis ñi nga xamante ne sax, ngeen baal ma ci waxin bi, du xeeb, amuñu juróomi nit, président mu ngi leen di recevoir. Ñi nga xamante ne guddeeg bëccëg ñu ngi koy saaga, di ko xas, nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu ne, xëy suba rek nga dégg ne président recevoir na leen. Alors que ñun waxuñu président nañu recevoir jox ñu poste, waxuñu ñun nañu président defal leen, waxuñu mus. Billaahi, musuma bind ku ko am na ko génne di demander nañu jox poste, amul. Loolu intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy jafe-jafe yi. Mais am nañu sañ-sañ quand même wax président Macky Sall na recevoir arabisants yi. Loolooy dëgg, nañu recevoir, audience la ñu bëgg ak moom, parce que jàpp nañ ne suñu jafe-jafe président Macky Sall rek moo ko mën a régler, amul keneen ku ko mën a régler ku dul moom. Parce que ñun na xeexuñu nguur, li ñu soxla nguur a ko yor. Emploi la ñu soxla, formation la ñu soxla, dugg di liggéey la ñu soxla. Ñun taluñu ay opposition, taluñu ay xeex, taluñu ay xuloo. Li ñu soxla mooy suñu jafe-jafe yi na réglé wu. Te pour que mu réglé wu, il faut que le président Macky Sall recevoir ñu nu mu gën a gaawee. Loolu lañ bëgg. Beneen bi, gis nañu ne tey ministre yépp koo dem seeti, président day déglu. Koo waxanteel mu ne la loolu président rek moo ci man dara. Amul autorité bu nekk ci réew mi boo xam ne daaw beneen tooguñu ci yow. Commencé ko directeur cabinet du président ba ci suuf, ministre yeeg directeur yeeg ñépp rencontré, koo ci waxtaane mu ne loolu président moo ci mun a jël ndogal. Lettre bii ma leen di woon nii, diagnostic la situation des arabisants moo si ne. Lettre bii, biñ ko bindee président, secrétaire général jot ko, ci la président jëloon ndogal ci conseil des ministres de 27 octobre 2021. Mu ne communiqué conseil des ministres, mu ne mu ngi ñaan demande de gouvernement bi pour mu veiller ci situation arabisants yi, li jëm ci wàllu formation, ci wàllu jëm ci emploi, ci wàllu jëm ci l'insertion, maanaam xool fu ñu leen dugal ñu liggéey. Pôle emploi yaa ngi fii, da ngay dem yóbbu sa demande, nga bind ko en arabe, ñu ne la duñ ko jël parce que arabe nga ko bind. Da ngay adressé benn ministre lettre, nga yóbbu ko déposé ko, ñu ne la duñ ko jël parce que arabe lañ ko bind, duñ ko jël. Te arabisants yi nekk fi jàng, man la liggéey man, pourquoi duñ leen fa jël ñuy lire lettre yooyu am liggéey? Loolu mooy dëgg. Beneen bi, président Macky Sall Jox nañu ko respect lool, mais nag ñun arabisants yi nañu respecté, nañu respecté niñ ko respecté, cër biñ ko jox, jàppale ko, naa joxe noonu cër arabisants yi. Jox leen cër nag mooy mu recevoir ñu. Ah gars yi, fépp fu mu ko bëgg, bëgg nañ ko fa. Bu ko neexee centre Abdou Diouf Diamniadio, bu ko neexee Grand Théâtre, bu ko neexee Café de nu ñu ko wax ne King Fahd Palace, bu ko neexee sax arène ba, arène nationale, place ba mu bëgg, ñun pare nañu. Parce que jàpp naa ne fii ñu ngi ci 300 communes, 300 communes, 300 communes, ñu ngi ci 300 communes biir Sénégal. Commune bu nekk am nañ fa coordonnateur communal. Commune bu nekk boo fa dajalee 30 personnes, loolu ñaata la? Du 9000. Ñun suñu électoral 9000 wala 10 000 ak quelque la. Yaxay bi am na ñoo xamante ne bu dëgg bëccëg président mu ngi leen di recevoir, mu ngi waxtaan ak ñoom, te alors que ne ñun ñooñu ñoo leen ëpp mbooloo fuuf. Loolu discrimination la, ñàkk a wekk arabisant yi la, ñàkk leen a jox gëdd la, ñàkk leen a jox cër la. Ñun nag ay arabisant yoo xamante ne ñun làkk bi ñu jàng dañ ko fonk. Parfois journalistes yi da ngeen di jaawale ak langue arabe ak religion. Mun nga jàng français bokk ci benn religion, mun nga jàng arabe bokk ci benn religion. Tey am na pays yoo xamante ne boo fa demee, am na ñoo xamante ne arabe lañ jàng, mais duñu ay musulman, beneen kay lañu. Noonu la amee feneen. Ñun langue bi la ñuy défendre, mooy suñu outil, mooy suñu métier, ci la ñu mën a liggéey. Mënuñu liggéey ci espagnol, mënuñu liggéey ci portugais, mënuñu liggéey ci leen. Li ñu mun a liggéey mooy arabe. Moo tax ñun langue arabe la ñuy défendre.